Laysat tuwaasinu déet muy màndaxonteeg, maanaam déet muy tollonteeg la daal dil millati fa borom diine ja junha ba'udatin laafu yoo awil i'laani wala ngir feeñal ga xissata qadriha waaye fukk darajaam moom àdduna la dar rahmaani fa aji rame ji. Walam yakun te nekkut moom Yàlla yarda di gërëm bihaa ci àdduna. Walam takun te nekkut moom àdduna daara jasaa'ihi di kërug payam ga li mu'minin ñeel aji gëm fatin kuy aji xellu li kaw ni xaa ngir nekkam rek faaniyatan di aji jeex wal faaniti aji jeex laa shay du dara walaw balaxa ak doonte jotoon na gaayatal xulaa daytalu kawe ya.
Ne ni Yàlla jaarale yonante yi ci kaw suuf nga xam ne ñoo fi gën a mettile ay jaaruwaay, ndax nee nañu àdduna ku gën a baax dale ci yonante yi topp ci wàllu yi mooy ëpp ay tiis ak i naqar.
Mu ne nag nitu kese bu seetloo loolu day xam ne rek àdduna ci boppam la Yàlla jàppewul dara dara, ba nga xamee ne sax defu ko muy kërug pay, alaxira mooy kërug pay ga. Ba sax àdduna diisewul ne laafum yoo ak li laafum yoo di woyof woyof, àdduna tolluwul noonu fa sunu boroom subhaana. Kon nag ku am xel bu seetloo jaar-jaar yonente yi day xam ne àdduna la Yàlla deful muy dara. Bu ko defoon muy dara it ndegam day jeex rek moom kon du daraati, ndax lépp loo xam ne day mujj jeex rek amatut solo. Loolu mooy wàllu tiis yeeg naqar yi daan dal yonante yi ci kaw suuf. Mu des nag wàllu nañ daan jëflante ci kaw suuf, ci nañu daan takki soxna ak nañu daan jaaye ak jënde ak xeeti jëflante yi ak nañu daa wane yoonu jaamu Yàlla. Yooyu yëpp metti woon na, waaye suñu boroom da caa bëgg a yokk rek seeni daraja, ndax kenn ku ne kem la nga awale ci yoonu Yàlla ci mbooloo rek da nga am pay ku toll noona. Nga xam ne kon seen jaar-jaar ci kaw suuf ñoom yonante yi lépp rek njariñ la, lépp rek xekma la bu Yàlla yi wan doomi aadama yi, ndax ñu mën cee jàppe bindu bu ama am njariñ, ba noppi itam mu fay ci yonante yu baax yooyu tuyaaba ya gën a màgg bu ëllëgee foofee ca àllaaxira. Moo tax mu teg ci wa daaka loolee bi itibaari xaalihim nekk na ci xalam seen mbir fiihaa ci àdduna. Alayhimu Yàlla na doole nekk ci ñoom azka salaamay rabbihim gën jaa selli yaari musali seen boroom, li ànd dal xaqli ngir naka boroomum xel ida ma tabara ndem xalam na fii xaalihim ci seen mbir wa sha'nihim ak seen mbir wa nazara te mu setantal kaana kon nekk la ñeel ko tabassurul axwaali gis dëgg-dëgg mbir ya maxat tanabbuhi ànd ak yeewu bila dalaalin ci ludul réer. Kon nee na ku yeewu bu seetloo ni yonante yi jaare ci àdduna bu baax a baax day daal di xam ne àdduna Yàllaa ko doxale noonu, bu daal di yeewu bu baax ci mbirum àdduna ba dara du ko mën a fàbbi ba yàqal ko àllaaxiraam. Tumma mahaani dil xaqaidi topp maanaay yi lay pas-pas jamihan mbir mi mboole seen yajmawhaat na leen boole kalimatun benn baat minal mutihi bu bàyyikoo ci aji topp ja. Wax yow moom baat boobu moo di laa ilaha amul benn buur illallahu ndara Yàlla, muhammadun Muhammad arsalahu yónni na ko mawlaahu boroomam, salla Yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom abadan faawu rabbu samaay borom asamaan wa alihi ak ñoñam wa saxbi ak ay saxaabaam wa sallama te mu musal leen. Nee nag mboolem li nga weesu ci xeeti pas-pas Muy lu war a jàpp ci wàllu suñ boroom, xamal ne boo waxee rek baatub laa ilaha illallahu mu daal di ëmb yooyu yëpp yëpp yëpp. Ba tey boo waxee muhammadun rasulullah mu daal di ëmb leneen luñ war a gëm te du yàlla. Nga xam ne baatub laa ilaha illallah dafa ëmb mboolem xeeti pas-pas yi nga waxoon ci suñ boroom. Muhammad rasulullah nag mooy ëmb leneen luñ war a gëm lu bokkut ak yàlla. Day bëgg a tudd nag loolu nu mu demee. Id ngir al uluhiyatu ak nguur wala bokk nekk di Allah, ay yastaxniya moo di bu doyloo rabbuna sunu boroom xan kulli ma siwaahu walis lépp lu dul moom, yan na nga wattu maxaf ci xaari kulli ma siwaahu ànd ak aajo woog lépp lu bokkut ak moom, ilayhi jëm ci moom yàlla sarmadan faaw. Hadaana yàlla nanu jubal allahu yàlla. Ne al uluhiyatu maanaam nekk di Allah, boo ko déggee rek mooy jëmm ju sell joo xam ne aajowul jëm ci kenn kenn mbaa lenn lenn mbaa fenn fenn, te nag képp ku ne ak lenn lu ne ak fenn fu ne aajowoo na jëm si ci moom. Koo xam ne daal aajowoo kenn mbaa lenn mbaa fenn, te yow nag képp ak fépp ak lépp la aajowoo, kooku mooy Allah. Mu dolli ko firi tafsiru laa ilaha illallahu pirim boo nee laa ilaha amul benn buur illallahu ndara yàlla, mooy laa zaaxinan amul kenn kuy boroomuk doylu an kulli ma siwaahu walis lépp lu bokkut ak moom, illal ilaahu ndare buur bi, alwaaxidu kadi kenn, alqahaaru kadi ab notaakon, alqaadiru kay aji attan, alfaalu kadi ab defaakon maa la nga xam ne yaxtaaru dana ko tànn. Walam yakun amutit man koo xam ne kullu xayrihi képp ku dul moom mbaa boog lépp lu dul moom iftaqara aajo woona ilayhi jëm ci moom, illallahu ndara yàlla baari ul bashari mi aji bind mbindeef yi. Ne boo bëggee firi laa ilaha illallahu danga koy def ñaari tomb. Benn tomb bi mooy nga ne yàlla day mooy jëmm ju sell joo xam ne moom ci boppam aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn, dafa doylu ci boppam sëkk sëkk sëkk. Tomb ba ca des nga ne mooy yàlla day mooy jëmm joo xam ne képp ko aajowoo, lépp ko aajowoo, fépp ko aajowoo, maanaam daal amul kenn mbaa lenn mbaa fenn foo xam ne mën naa wan gannaaw yàlla. Lu bokkut ak yàlla rek yàllaa ko sàkk di ko doxal, mënta wéy bàyyi yàlla. Yàlla nag moom lim sàkk li muy bari bari aajowoo ci kenn mbaa lenn mbaa fenn. Ñaari tomb yooyu nag muy doylu ko yàlla doylu walis képp ak lépp ak fépp muy benn, ak aajowoogu képp ak lépp ak fépp aajowoo jëm ci moom. Ñaari tomb yooyu nag ci la ñuy delloo mboolem xeeti pas-pas yi nga xam ne moom nga waxan ci wàllu yàlla. Mu bëgg laa leeral nag ana noo ko cay delloo ba lépp dugg ci ñaari tomb ñooñu. Day njëkk wax nag doylu gim doylu yan melo moo cay dellu. Wa yujibu dana waral istighnaahu doyloom ga xazza tedd na wa jàll te mu màgg an kulli ma siwaahu walis lépp lu bokkut ak moom aw saafan ay melo ajal waaw. Wujjoo daxoo te moo di amam ga, xidamaxoo ak jiitoom ga, tumal baqaa topp des ga, tuma mu xaalafatahoo topp ak wutanteem ak maa la nga xam ne xalaqa bind na ko, tuma qiyaamahoo topp dawloom ga bi nafsihi ci boppam. Kasaaniki nii tanazuhun sell xanin naqaa'isi walis mboolem xeeti wàññiku yi xeeti manque yi xusan nanga ko jàpp.
Ne boo ne Yàlla daa doylu ci boppam sëkk-sëkk ci wet gu ne, kon xamal ne mënta ñàkk melo yii, mooy faaw rek mu nekk di ku am jëmm ju am, di ku daliwul fenn, di ku dul yem fenn, di ku wuuteeg lépp luy mbindeef, di ku wéeg boppam du wéeru ci kenn, ba noppi itam nag set wecc wecc ci mboolem xeeti manqué yi. Yaddu xulu dana tàbbi fii taaka ci loolee wujoobu samhi waruk dégg ga la ñeel Yàlla taxalaa kawe na inda ahli sharhi fa ñooñ yoon. Wa hakaza niki nii albasaru gis wal kalaamu ak wax maxal lawaasimi ànd ak lawaasim ya al ula ya nga xam ne turaamu def na leen sàkku. Ba tey nee na bi nga ne Yàlla daa doylu ci wet gu ne rek, dal ngay dugal ci biir ne kon kat Yàlla amee na ab dégg ba Yàlla ca moom, ak gis ba Yàlla ca moom, ak wax ga Yàlla ca moom. Boo tuddee nag al samu, al basaru, al kalaamu, nga xam ne ñoom dañoo bokk ci almahaani, kon say boo génnewaale ca seeni maanawiya, al samhu jàkkaarloog al samihu, al basar jàkkaarloog al basir, al kalaam jàkkaarloog al mutakallim. Id annahu ba naka moom lawlam tajib doonte warutoon, maanaam doonte saxutoon haasi yile laxoo ñeel ko, lakaana kon mu nekk muxtaajan di aji aajowoo li muhdisin jëm ci aji sos laxoo ñeel ko, aw li maxallin wala jëm ci jëmm, aw ilaaman wala jëm ci koo xam ne yadd faaw dana jiñ an walis ko an naqa Isa xeeti manki ya allawaati ya nga xam ne taqaxu danañu tàbbi. Li tax mu ne boo ne Yàlla doylu na ci boppam du mën a ñàkk yii nga wax, mooy nee na su fekkoon ne melowutoon yii kon benn muy xarab, maanaam loo xam ne day fekk jëm mu taq ca waaye mënta taxaw boppam, mbaa boog mu daldi nekk jëmm ju ne léegi nga xam ne kon daa sosu te du mën a ñàkk mu aajowoo jëm ci ka ko sos, mbaa boog su fekkoon amutoon ak dégg mbaa gis mbaa ak wax ba amee kon ak gumba mbaa tax mbaa lu muy xeeti manqué yoo xam ne kon faaw rek mu daal di aajowoo ku ko teggil xeeti manqué yooyu. Moo tax xeeti melo yi ñu wàññi moom boo xasee wax ne Yàlla daa doylu ci gépp wet rek dal ngay dugal mboolem melo yu ñu tudd léegi. Ba yu xasu def na jàppe minhu ci doyloom googu tanazuhul xali selluk aji kawe ji xan xaradin walis xemem teef fii alin ci jëf aw xukmi wala atte jëliyin bi aji feeñ. Jëli nag moo fi nekk ngir way wi li annahu ngir naka moom law lam yakun donte nekkutoon munazzahan di ku ñu sellal xanil xaradi walis bëgg-bëgg muy xemem teef fii alin ci jëf aw xukmi wala atte xarada boobu gaar na lasima kon war iftiqaaruhu aajowoom nga id yaxsulu ba dana am ilal lazi jëm ci loo xam ne yu xasilu dana ko amalal mu xaradahu xemem teefam ba muy bëgg-bëggam ba li anna dal xaradi ngir naka boroom xemem teef yaxtaaju faawu day aajowoo ila shay'in jëm ci dara muhassilin luy aji amal la xooñeel xemem teef boobee kaman jalaa naka mu feeñe. Nee bi nga ne Yàlla daa doylu ci boppam sëkk-sëkk ci wet gu ne, kon nee nga Yàlla kat amul benn bëgg-bëgg, nga xam ne kon Yàlla bu dee tëral benn àtte mbaa muy jëf jenn jëf itam daa fekk muy coobare waaye amul benn bëgg-bëgg boo xam ne moom la cay dabu. Ndax boo ne Yàlla amee na bëgg-bëgg rek kon na nga daal di wax ne kon doylootul ci boppam, ndax ku amee bëgg-bëgg ku ne faaw nga aajowoo la lay jot li bëgg-bëgg boobee. Moo tax mu ne kayfa naka lool di mën a amee waxad ganiya te doylu na dal ilaahu bi buur subhanahu sorelal naa ko lépp leelul ci moom an kulli ma siwaahu walis lépp lu dul moom. Nee na li nga waxoon rek moo mën a am, mooy Yàlla doylu ci.
Ci genn wet gu ne. Kon nag amul bëgg-bëgg, amul xememteef boo xam ne day aajowoo lu ko ko jottali ba mu àgg ca. Déedéet, amul benn bëgg-bëgg, amul benn xememteef, ndax dafa doylu biir ak biti. Wa hakaza niki nii yu xasu def na jàppe aydan ba tey min hu ci doyloom googu jawaasu kulli mumkinaatin daganuk mboolem ay mbindeef an huwalis ko. Ay li mu ci namm rek mooy la may ji borut àllee ci moom jàll màgg na fi alu shay'in def dara min xaaj ñoom mbindeef yi wa tarkuhu akuk bàyyeem kazaaka naka noonee yaa aw xëy yow sama mbokk. Id ngir law xaraa doonte gaaroon na wujjoobu shay'in waruk dara faxala loolu def na ko fil xaq li ci xel min xaa ci mbindeef yi ka sawaabi nik aw yool masalan ci misaal la la sima kon war iftiqaaruhu aajawoom ga ilal la si jëm ci loo xam ne yakoonu dana nekke za takammulin di boromuk mottalikoo bii ci moom. Xuz na nga jàpp. Id ngir la may jib warut fi xaqi dil jalaali ci aqi borom màgg ga ar raziqil wara ki aji wërsëgal mbindeef yi siwal kamaali ndari ak mat. Ba tey bi nga ne Yàlla daa doylu ci boppam sëkk-sëkk ci wet gu ne, kon nee nga sàkk gi mu sàkk kat mbindeef te mooy lépp lu mën a am, amal gam ko amal kat nekkutoon warugar ci moom, da koo soob rek mu def ko. Ndax bu fekkee da nga ne Yàlla kat nangam da ko war a def mbaa nangam kat sañu koo def, kon ngay wax ne léegi doylootut. Ndax boo xasee am warugar faaw rek nga jéem a def warugar wa ngir motli koo ko. Maanaam boo ne Yàlla war naa def nangam, li muy tekki mooy Yàlla nekkul jëmm ju mat ju doylu ci boppam. Ndax boo xasee am warugar faaw rek nga aajowoo def warugar wa ngir mottali koo ko. Ndax boo ne woon nangam sañu koo def itam faaw dana war a moytoo def loolee, faaw war naa def lu man ndax bañ a def loolee, ndax loolaa koy tax a mat. Ndax buñ ne nangam waru koo def rek war ngaa moytu bu baax a baax bañ koo def ndax nga mat. Ndax soo juumee ba def ko rek te fekk sañu ko woon def rek mu daal nekk ak manqué. Te kayfa yakunu naka lay nekke rabbuna sunu boroom zaftiqaarin di boroomuk aajowoo, wa huwa te moom zu xinan boroomuk doylu la an kulli siwaahu walis lépp lu dul moom. Yàlla moom nee na doylu gi nga wax rek moo mën a am ci moom, ñàkk aajowoo kenn mbaa lenn, mat sëkk itam ba du aajowoo def dara ngir di ko motlikoo dara jaam. Yooyu nag mooy melo yi nga xam ne moo dellu ci doylu gi Yàlla doylu ci boppam sëkk-sëkk ci wet gu ne. Day bëgg a ñëw nag ci wax gi nga wax ne lépp aajowoo jëm si ci moom, moom it am na melo yoo xam ne du mën a ñàkk ci moom, bu amul rek lépp du aajowoo jëm si ci moom. Am iftiqaaru kulli ma siwaahu ndaal aajowoog lépp lu bokkut ak moom ilay jëm ci moom Yàlla jàll màgg na waxalaate kawe xulaahu kaweem nga fa yujibu dana waral alxayaata dund ga wal xudrat ak kàttan ga suma iraadatan topp nameel xilma ak xam wama ak la nga xam ne lazima taqoona la xaañeel yent yooyu. Ndax lawin tafa doonte dàq woon na shay'un dara min haasihi ci lama am ka ne kon du jàppandi ay yoojada bu def fekk shay'un dara xulima lool xameef na ko. Wa annahu ak naka moom min sàmm ci foofee laa yaftaqiru du aajowoo ilayhi jëm ci moom shay'un dara. Laa xaraanaa Yàlla ba munu gaar ab dararu lor. Te fa kay falaa naka la lool di bañ a amee. Wa huwa te moom ëllësi mooy ka nga xam ne xad iftaqara aajowoo na ilayhi jëm ci moom kullu ma siwaahu lépp lu bokkut ak moom wastaqarra te mu sax. Nee na boo ne Yàlla lépp ko aajowoo kon daal ngay saxal ne Yàlla amee na kàttan ak xam-xam ak coobare akuk dund. Juróom yett yii ndax boo tuddee alxayaatu day jàkkaarloog alxayu, alqudratu jàkkaarloog alqaadiru, al iraadatu jàkkaarloog almuridu, alxilmu jàkkaarloog alxaalimu, Moo tax mu teg ci wama laha lasim. Juróom-ñett yi moom bu fekkoon ne Yàlla melowoowu leen kon du mën a amal dara dara dara. Te nag bu fekkee ne amalul dara dara, dara du aajowoo jëm si ci moom. Te nee nga képp ak lépp ak fépp ko aajowoo, kon nag loolu rekk mën a am. Kazaaka naka noonu xadd aw jaba waral na waxdaaniyatun ak wéet aydan ba tey laxoo ñeel Yàlla, jàll màgg na waxasa te mu tedd, farxaban na nga xemmem. Ba tey boo nee lépp aajowoo jëm ci Yàlla, kenn mënta woon gannaaw Yàlla, kon day nee nga Yàlla amee na ak wéet, maanaam wéet na ci jëmmam ak meloom ak jëfam. Te daliluhu tegtalam mooy lawkaan doonte nekkoon na maxu di ànd ak moom taanin jan aji ñaareel fiihaa ca wéet googee, maanaam la maftaxara kon du aajowoo li rahmaani jëm ci aji yërëme ji shay'un dara min ajli xaji si kullin ngir lottu kenn ku ne min humaaj ñoom ñaar. Min xiinama quddira ci waxtu wa nga xamee ne nattaleef na taanin aji ñaareel xolima joj xameef na ko. Bi nga ne Yàlla lépp ko aajowoo rek, kon nee nga wéet na ci jëmm ak melo ak jëf. Ndax bu fekkee da nga ne woon Yàlla am na moroom, kon ñoom ñaar seenu jàppante day tax dara du sotti, dara du am. Bu ko defee nag bu dara sottiwut, dara amut, kon dara du aajowoo jëm ci Yàlla. Te fa kay fa laa, naka la lool di bañ a amee, mooy naka la dara di bañ a aajowoo jëm ci moom. Wax wate moom allësi mooy ka nga xam ne xad iftaqara aajowoo na ilayhi jëm ci moom kullu ma siwaahu lépp lu dul moom wastaqarra te mu sax. Ne li man am kay mooy li nga wax rek, lépp aajowoo jëm si ci moom, muy ku wéet ci jëmm, di ku wéet ci melo, di ku wéet ci jëf, loolu rek mën a am. Ba yu xasu def na jàppee min hu ci aajowoo gi lépp aajowoo jëm si ci moom xudoosul aalami sosug mbindeef ay ban ba tey bi asrihi ci mbooleem la daa dal xaalimi fa jili aji xam. Te daliluhu tegtalam mooy law kaana doonte nekkoon na shay'un dara zaaqidamin di boroomu jiitu min hu ci mbindeef la kaana kon mu nekk zaaxinan di boroomu doylu an huwa li si Yàlla ndaxam waaw. Te kayfa naka la lool di mën a amee, waxat wajaba te war na ay yaftaqira mu aajowoo ilayhi jëm ci moom kullu ma siwaahu lépp lu dul moom, fas biran na nga muñ. Bi nga nee sun boroom lépp ko aajowoo, kon nee nga lu bokkut ak moom rek dafa sosu. Ndax bu fekkoon ne am na leneen loo xam ne sosuwut daliwul fenn, kon moom day doylu ca boppam ba du aajowoo jëm ci Yàlla. Dagam nee nga rek am na leneen loo xam ne daliwul fenn sosuwut, day daal di mën a wéet boppam moom loolee nga xam ne sosuwut daliwul fenn. Te nag li nga wax rek moo mën a am, mooy Yàlla daal lépp aajowoo jëm si ci moom. Wayu xasu def na jàppe min hu ci aajowoo gi lépp aajowoo jëm si ci moom te xaw li xaq ci waxi dëgg ja adamu tasirin ak ñàkk a jeexital li kulli xalxin ñeel mépp mbindeef fii asarin ci jeexit maa ju mën di doon. Fa xaf na nga ragal arrahmaan aj yërëme ji duunal xalaa'iqi ci lu dul mbindeef yi, tanal kon nga am amaanan kóolute. Ne bi nga waxee ne Yàlla kat lépp ko aajowoo dara mënu ko woon gannaaw dem, kon dal di ngay saxal ne loo seen rekk mooma moo ko def, waaye mbindeef moom mënta def dara dara lu mu tuuti tuuti. Ndax li annahu ngir naka moom lawkaana doonte nekkoon na lil xalqi di ñeel mbindeef azarun jeexiit la lazima kon war istixnaau dalikal azari doylub boobale jeexiit an rabbina way sunu boroom xat xan ci lu dog Bi xayri may ni ci lul fen. Rasaxanaa yal na nu wërsëgale arrahmata yërmande fi daare ni ci yaari kër yi. Bu fekkee da nga ne woon am na lu bokkut ak Yàlla lu mën a def dara dara dara, kon day lu bokkut ak Yàlla bu defee ba noppi loolee mu def day aajowoo jëm ca moom te bañ a aajowoo jëm ci Yàlla. Te kon la nga waxoon ne Yàlla lépp ko aajowoo dal nay deñ. Ba tax mu ne kayfa yakunu, naka lay amee, mooy naka lay nekkee zali wa zalikal ilaahu, te boobee buur yaftaqiru dana aajowoo ilee jëm ci moom kullu ma siwaahu lépp lu dul moom. Aani danaa jublu xumooman ci ak tàmbali wa bi kulli xaalin ak ci bépp dayo.
Fi daati ci jëmm ja, was sifaati ak melo ya, fil mitaali ci mitaal.
Daa wax ne li mën a am kay mooy Yàlla moom kenn mbaa lenn mënu koo wan gannaaw, déedéet, lépp aajowoo jëm ci moom. Te sax leen lu ne fa mu tàmbalee ba fa mu yem rek day aajowoo jëm ci boromam muy Yàlla, waaye mënta wan gannaaw Yàlla ci genn wet ci fa mu tàmbalee ba fa mu yem. Baatu xumooman ak wa bi kulli xaalin jee na nga ko xame woon ci prix daa soppiku, moo tax nag mu di ko firi ne wa fussira firéef na al xumoomu xumoomu bil badaa ci ak tàmbali, wa hakaza niki nii al axwaalu axwaal wala waxoon wa bi kulli xaalin moom it firee nañ ko bintihaayin ci ak daytal. Ne daa bëgg a wax ne rek leen lu ne day aajowoo jëm ci Yàlla suñ boroom ca fa mbiram dale moom loolee ba fa mu yem. Haza lii nag ida qaddarta mooy boo nattalee dahran ci jenn jamono ni anna shay'an naka dara min ha ci mbindeef yi yu astiru dana jeexital bi tabxin ci jikko, maanaam ci jëmmi boppam, yaa aw xay yoo sama mbokk. De amma isa qaddartaxoo ndaal ndeem nattale nga ko mu attiran muy aji jeexital bi quwwatin ci kàttan jaalaha gu def na ko rabbul wara borom mbindeef yi fii ca moom kama yasxumuhoo ni ki mu koy waxee man ka nga xam ne jahila réer na, fa daaka loolee aydan ba tey mustaxilun aji jomb la, faqilan na nga xellu, li annahu ngir naka Yàlla yasiiru dana mujj xiina saa ci waxtu wa nga xamee ne lii istaqarra sax na, subhanahu sorelal naa ko lépp leerul ci moom, jàll màgg na waxasate mu tedd, muftaqiran di aji aajowoo aydan ba tey ilaa waasitatin jëm ci ab diggale fii ba'di ma ci lenn li nga xam ne yafxaluhu dana ko def, wa zaakate loolee baatilun neen la, lima ngir li nga xam ne arafta xam nga ko xablu ca bu jëkk, min wujjoo bi añ yakkoona ci waruk mu nekk mustaxniyan di aji doylu xamma siwaahu wëlis lépp lu bokkut ak moom, yaa fat yéen yow aji xellu ji. Li nga wax ne lu mbir tuuti tuuti Yàllaa ko def waaye mbindeef moom mënta def dara dara dara, loolu nee na am na yaari wàll. Soo jàppee ne dara ci mbindeef yi mën naa jeexital, maanaam mën naa def dara dara moom ci boppam, ni ki nga jàpp ne sawara ci boppam mooy lakk, mbaa nga jàpp ne ñam mooy reggal, wala nga jàpp ne ndox mi ngay naan mooy màndal, lu mel noonu nga xam ne nga ne jëmm ji ci boppam moo jëf-jëf ja, Yàlla doolu ca dara. Loolu moom ak kéefar dëgg-dëgg lañ koy jàppee, dana ko leeral léegi. Su fekkee da ngaa jàpp ne nag sawara ci boppam du mooy lakk, waaye kàttan gi Yàlla def ci moom ca lay lakke, mbaa nga ne ñam ci boppam moom reggalut, waaye nag kàttan gi Yàlla def ci moom ca lay reggale, mbaa nga ne suuf ci boppam bu tawee du moom mooy saxal, waaye kàttan gi Yàlla def ci moom ca lay saxale. Kooku itam day nuru pas-pas bu baax, waaye du ko tax a baax, ndax li muy tekki mooy Yàlla kon am na yenn jëf yoo xam ne bu koy jëf da koy jaaree ci Kàttan gum sàkkoon ba dénk ko ci dara, mu jaare na ci kàttan googee jëfe ca jëf jëmu bëgg a jëf. Mel ne kon day sàkku ndimbal ci yenn jumtukaay yam defar, bu bëggee jëf jaare ca jëfe ca. Loolu moo tax pas-pas bu sell jafe. Dañuy jàpp ne muy sawara, muy ñam, muy ndox, muy leneen, la ngay séen mu cay bàyyi ko muy nuru jeex itam jëf, lépp Yàlla. Te itam Yàlla bu dee jëf du kat day jaare ca sawara wa jëfe ca, mbaa ca ndox ma niki màndale ca, mbaa ñam wa reggale ca, déedéet. Jëmmi reggal ga day feeñe ca ñam wa, màndal ga feeñe ca ndox ma, lakk ga feeñe ca sawara wa, waaye yooyu yëpp Yàlla ci boppam moo ko def. Su ko defee nag.